Boy Lufa.
Booy, maa ngi nii rek bàyyi.
Booy, naa affaire nag.
Affaire yaa ngi nii rek.
Ay cool ah.
Waaw, maa ngi cool bu baax sax.
Booy, naa koor gi nag.
Booy, koor gaa ngi nii rek de sax moom tey moom fa tàng.
Booy, looy aju nii, looy këju nii booy, lan la?
Billaay koy fa tàng barke Seydina tey moom doxul moom.
Booy yow ndeke koor rek moo baax ci yow booy.
Waaw, koor ma baax ci man kay.
Mais man loolu sax andi ma booy, est-ce que yaa ngi waajal guddi ah?
Guddi waaw, mais si maa koy waajal de.
Mais booy, guddi incha Allah nga teel a ñëw, démb moom da ngaa yéex a ñëw.
Waaw, démb sama bopp bi moo doon métti quoi, yaa ma gën a xam waaye après nga jaar sama naa ñëw, dégg nga.
Parce que guddi naa jaar sa gàll incha Allah booy, da nga teel a jóg de.
Waaw. Waaw, dinaa teel a jóg, amul benn problème acca.
Ok bye.
Au revoir.
Yee booy, naa loo kees moom andi woon xam nga.
Waaw.
Ok bye.
Kon nice na. Booy bi bu xamoon ne la ma koy waajal. Barke Seydina Mohamed duma topp. Dama rek.
Mais booy Lufa gayen nu ma taaju ba léegi ñëwut booy, mu rek lay xaar.
Booy.
Yee booy, naa am booy, yow lii lan la? Ça fait 5 minutes maa ngi toog fii sa buntu gars di la xaar booy, man dama laa fëgg ba sonn.
Après.
Ko mu ne appareil booy, gaaw dem ñu def ko vite fait, après ñu demaat booy, keneen ki dem gàllem booy.
Booy, man tey doo ma
Non booy, bàyyi sa affaire yi ngay teg booy, nan dem booy, kana doo góor Yàlla.
Démb maa ngi ànd ak yow, yow joxuma dara ci money. Nga bëgg tey ma ànd ak yow.
Booy, naa tegal booy, ñu dem booy, loolu dara booy, ñu dem booy, bul topp sa xol booy, ñu dem booy.
Lawal jàmm.
Non booy, bul fàtte ne man booy doomu gaynde laa booy, amul lu may tiit booy, amul lu may ragal booy, daa def ndànk booy. Lu fa non mooy loolu quoi, dafay arman tàppe te xamu ne man maay doomu gaynde booy. Booy man rek ci xalifit booy, mooy loolu quoi. Jóg leen waaj jot na. Waaw, man lan lay dégg nii?
Yow la doomu gaynde.
Mu ne man kay
Jógal ñu dem ma lay gundee.
man kay may doomi mbuus.
Jógal ñu dem ma lay gundee.
Foo may gunge?
Fi nga jëm.
Nga xam fa laa jëm.
Waaw wow. Xam naa fi nga jëm.
Fa laa
Jógal, yow laay wax.
Waaw, ma daaj. Dafa taxawal kay ma mën a jóg. Boole na dew ci yéen
Jógal ñu dem.
La ma dugal ci lii mu ni yow kay do demal na le rek, man ma dem nii ay dem.
Gis nga benn la bu ñaari du baax si yow. Su ma la gisatee heure bi ci mbedd mi du baax si yow. Dégg nga li ma la wax.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko, dégg naa ko kay. Yow kay nan dem rek, nga may gunge, nan dem rek, xam nga fu ma jëm nga ma nan dem rek. Anam ana sama yaay, ana sama yaay, ana sama yaay booy, yaay foo nekk tey? Yaay, ana sama yaay booy, lii lépp yéen. Ana sama yaay booy. Si booy, yéen kay bu dee caagiri ma leen andi, man ngeen dem ndànk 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 te
Tey de met. Mais ñun caagari indi dañoo déggoon
Ñoo déggoon ni nga feebar,
tey kay caagiri
dañoo déggoon ne ngaa feebar
ñoo du lay seet si waaw.
tey daal caagiri xamut.
démb si guddi.
Waaw.
Bu dee ma leen andi daal te ngeen jóg dem ndànk.
Du caagiri, ñoo déggoon ni nga feebar rek.
Ah, man kay gaan
Keroog
Mais yaa ngi tane ah.
maa feebar, maa ngi nii rek.
mais keroog lan la ko wax keroog bi ngay kii lan la wax ne loolu wóor jóg ay 4 heures du matin boo pare ñu may la
Loolu
Man kay
ndog ak kii.
gone nga ndaw loolu jarul.
man kay heureusement rek dofu ma ci, sant Yàlla rek.
Mais am na liggéey yu bari yi fi ne moo gën nga jëm si lii wóorul.
Mais yi fi ne
Fii maçon ma ngi fi, lépp a ngi fi, boulanger ma ngi fi, carreleur ma ngi fi, lépp métier yëpp a ngi
ay boo demoon ci minebar bi sax dara.
Booy waay, yéen tamit ngeen xam ne ay minebar, ay maçon yooyu te man ni ma néewee doole, xam nga loolu rek, loolu moo gën a yomb, xam ne dem taxaw ci mbedd mi yooxu du ma sax 30 minutes nga ñibbisaat, nga yeewu jël sam ndog ak sa
fi.
Mais loolu risque la ko,
2500.
Waaye liggéey moo risque moo tax ñu jox la ko.
loolu risque la, loolu wóorul.
Gis nga liggéey bu risque toon paa yi ñoo koy jël, mais paa yi ñoo xam si li ci loolu pare loo tax ñu
Déedéet, waaw.
Mais yaa ngi tane rek.
dénk ko jeunes
Waaw, loolu moom dëgg la, maa ngi nii tane rek, maa ngi tane ndànk ndànk rek, Yàlla baax na.
Mais ñu faa jaar toon du leen nuyu rek.
yi. Ñu fay jaaroon di leen nuyu rek.
Ok bàyyi wax rafet na, ay nit bu ñu àndee Quoi, bu ñu toogee ab diir gisul seen keneen ñu kii quoi.
Yal na la Yàlla may jàmm.
Ok, bye, nice. Ah booy, xam naa caaga yi ma leen andi woon waa tey dafa nena tey, ah tey la tey.